Suma salaatu wa salaamu ala ashrafil umam sayyidina Muhammad xaatimi nabina wa imam mursalin. Mbokk jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, di julli sang-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di santaat borom bi bu baax gannaaw ba ñu defalee wér ak wérle, ñu fekkee li nga xamante ne moom mooy ashahru Ramadan mubarak. Ba tax na mbokk yi, ñu bàyyi xel li nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala da ko doon tere, waaye dañu doon art ci li nga xamante ne mooy koor. La ñu daan tere ci koor mooy nit ki bu wooree dafa war a sàmm làmmiñam ci wax lu ñaaw, ci wax lu dul dëgg, waaye sàmm ay bëtam di xool li nga xamante ne lu xaraam la, waaye sàmm ay noppam di déglu li nga xamante ne moom mooy ay jëw la, waaye nga sàmm say tànk di jóg di dem ci ay bërëb yoo xam ne bërëbu caaxaan la, waaye di jóg di dem tas ay diggante. Lii yëpp lañuy borom bi subhaanahu wa taala tere ci li nga xamante ne mooy koor. Waaye tamit loolu dafa war a def li nga xamante ne mooy jeexantal, maanaam daal lañu borom bi subhaanahu wa taala daan tere ci nit ki bu wooree na muy doxalee. Loolu mbokk yi dafa war a di continuer, loolu warul yem ci koor kese, ndax da nga daan respecté li nga xamante ne mooy waxtu julli juróom yi. Bu 1h30 jotee wala moins 15 minutes, yaa ngi jàpp ba set di waajal li nga xamante ne mooy waxtu julli. Kon loolu nañ ci gën a continuer, ñu nekk ci, ndax jeexantal koor dafa war a def effet ci nit ki, ci jullit ki. Mbokk yi, ni muy defee effet mooy la nga daan moytu lépp, la nga daan sàmmee sa cër ci bañ a tooñ borom bi subhaanahu wa taala, ci def lu bon. Lii yëpp dafa war a nekk ci yow daal, mu doon mu nekk li nga xamante ne luy continuer lay doon. Kon lii mooy jeexantal koor. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla jéggal suñu bàkkaar, waaye lépp lu ñuy ñaan rek yàlla nañ ko borom bi subhaanahu wa taala nangul, waaye nangul ko mboolemu jullit ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu leen fàtte mbokk yi, ndi ki yërmande borom bi subhaanahu wa taala jege nga ci ñi nga xamante ne dañuy sellal seen diggante ak boromam, waaye dañuy rafetal seen diggante ak borom bi. Kon ba tax na kon ñu war a gën a mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, di rafetal, di sellal jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon yàlla nañu Yàlla dimbali, dimbali mboolem jullit ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz.